Pape Sané, dégg nañ la, dégg nañ say wax, waaye nag dafay jafe pour ñu gëm la. Li tax ñu muy dese pour ñu gëm la mooy bi ñu wootee jub, jubal, jubbanti, Pape Sané, da nga taxaw ni Sénégalais yi procès bi mooy procès bi gën ci procès yi. Nga taxaw yow sa jëmmu di xeex ba dem ci kaso, di génne ay information, xamuñu dëgg la wala du dëgg, mais lu manti xew téenal la si. Waaye teewul Sénégalais yi ñu si bari it gëmoon ni li ngay xeex dëgg la, c'est parce que ñoom liñ doon xeex dëgg la. Mais ñu ñëw tey ba toog ci état bi, ñuy woote jub, jubal, jubbanti, président bañ ko ba ni moom làqul kenn. Képp koo xamante ni def nga loo warul def, justice dana dal sa kaw, du nëbbu kenn. Premier ministre wax même chose, ni képp ku ko def 10 heures balaa 10 heures et quart da nga layoo justice. Yow nga xam loolu, xam ni ñii procès wun, ñii fatuñu kenn. Pape Sané, yow nga ne am nga information bu wér yow boo xamante ni détournement la ay milliards, te yow sañoo wax ministre bi ban ministre la. Pape Sané, kon gëmuñu la. Pape Sané, li tax mënuñu la gëm, yow bu dee li nga doon woote jub, jubal, jubbanti ak dëggu gi nekk si yow, yow war nga taxaw nga génne information bi ni ministre nangam. Lan moo tax nga sañ a wax banque bi te sañoo wax ministre bi ak kim ko séqal? Kon am na lu si sa wax ji. Lan nga bëgg a wax si sa wax ji? Lan nga bëgg a wax? Lan lay laaj? Wala lan nga bëgg a xam? Wala lan nga bëgg a am? Pape Sané, ñun nekkatuñ ay xale. Ñun Sénégal suñu xel dafa màgg. Boo waxee, yàgg naa leen ko wax, li ñuy njëkk a def mooy taxaw ñu seetlu kiy wax kan la. Buñ xamee loolu ba pare, ñu xool wax ji foo ko jëlee. Buñ jëlee xale xamee wax ji ba pare, ñu xool wax ji ndax dëgg la wala du dëgg. Mais buñ dajalee yooyu yëpp, mooy waxooñu fi nga jëlee wax ji benn. Ñaareel bi mooy waxooñu kan moo détourné ak kan la ko séqal. Kon wax ji yow rek yaa ko gëm, wax ji yow rek yaa ko bëgg a dëggal. Mais képp ku sénégalais boo xamante ni jub ak jubal jubbanti moo la ñor, ñun de li nga xam, ñun patriote yi, buñ ko xamoon tey jii du fanaan te waxuñu kan la. C'est parce que amuñu lu ñu si mën a fekk, ndax suñu président défendre nañu si loolu. Kon dañ ne li ngay wax bu dee dëgg la si yow, génnal nga ni diw moo wax wax ji, loolu mooy dëgg. Mais du ay wër-wërloo yii moo jeex Sénégal. Affaire arnaque yi, affaire tappale, affaire trian yi ngeen nekk ngeen di arrêté. Ñun ànduñoo kenn si ak jubadi. Ah, buñ la doon tàgg démb, dafa fekk nga wax lu jub wala ngay def lu jub. Mais boo jubadee tey ñu dal sa kaw, amuñu si kenn.
Man la Mor. Tey nag Pape Sané laa tafati. Pam nag convoqué nañ ko, convoqué nañ la Pam nag. Ginnaaw ba mu waxee waxam ju rëy ji, dafa dem ca page Facebook ba bind fa naan depuis août 2024 laa gisoon affaire bi ci ab journal. Pape, loolu dooy preuve de. Bu dee foofu nga sukkandiku, foofu moom baaxul. Rupture nag dama ko gis ci mbir mi, ndax biñ fi jiiñee Mamour Diallo ne ko da ngaa sàcc 94 milliards, waa APR dañ ne Mamour Diallo deful dara. Mame Mbaye Niang 29 milliards, waa APR ne Mame Mbaye Niang defoo dara. Sunu ministre bi, biñ ko fi jiñee 6 milliards, ñun waa Pastef dañoo taxaw daan ne Pape Sané nañ la woow, bu dee dëgg la ñu jàpp ministre bi tëj ko ci kaso bi. Ñun rupture lañ wax, ci dëgg lañ ànd ak yéen. Waaw, ndax ban ne Mamour Diallo daa sàcc, waa APR dañ ne taxaw ne sàccut. Ñun nag sunu ministre bañ ne daa sàcc, dañoo taxaw ne nañ ko càmbar, bu dee ministre bi dafa sàcc ñu tëj ko ci kaso bi. Lii mooy rupture.
Salaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Patriote yi, wax ji Pape Sané wax jarul tëb di dal, déedéet. Xam nga fu ñu toll nii, am na wala amut, ci phase bii lañ toll. Te dinaa xamal ñaari Sénégalais yi fii ngeen di xamee kan mooy Seydina Ousmane Sonko. Xam ngeen ko sax, fi ngeen koy gën a xamee. Xam ne ci gouvernement bi ak koo mun a doon ak foo mun a bokk, képp ku yaakaar ne Seydina Ousmane Sonko wala président Diomaye dana la làq nga def say njombe, nax nga sa bopp. Du protéger kenn. Frère am bu mbokkal ndey ak baay bu defoon tooxi door mu teg ko ay daan. Man maa la wax lii, billahi wal kitaabi. Pape Sané li mu wax ba mu koy wax kenn sexalu ko lem. Moo toog télévision Walfadjri guux ay lexam ne fut futar, yëkkati ay tuuma teg ne am na ay preuve, nañ ko woolu. Ah, na ko yoon woolu. Dëkk bi léegi am na yoon. Ku mu am ndey ak ku mu amul ndey amatu fi. Làq doom dóor doom amatu fi. Nañ ko woolu. Bu fekkee moo nekk ci dëgg, ka def lam war ta def, ñu teg ko ay daan, dàq ko ci gouvernement bi, billahi wal kitaabi. Bu fekkee Pape Sané mi day kàcc, mu ngi nii toog guux ay lexam ne fut futar, ñu peeral ay lexam, ngàdd ko, tëj ko ci kaso bi, c'est tout. Après ñu focus. Dafa am situation bu ñu fekkee réew mi, bu ñu nekk ci ay polémique, ay détails, kii moo wax lee, kee moo wax lële. Bu dee da nga nar a yéeg, ku la sànni xeer nga wàcc fayu, nar a yéegaat. Bu yàggee doo yéeg, doo fayu.
Fii la réew mi toll, nañu focus wax projet yi nga xam ne nguur gaa ngi koy def. Nguur gaa ngi tabaxal Sénégal gu bees, gor yi ànd ak moom pour Sénégal gu bees. Nañu tabax Sénégal gu bees te bàyyi ñi nga xam ne bugguñ Sénégal, bugguluñ Sénégal, te bu ñu taxaw di ko defar, ñu taxaw pour yàqal leen, dañuy kàcc. Nañu liggéey, focus.
Patriotes yi, ziar naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci Pape Sané, Pape Sané bu Walfadjri. Moom dafa wax ni dafa def révélation bu yu graaw ci en tant que réew moo xam ne dañ ni jub jubal jubanti moom la ñuy doxal. Lii nii buñ ko bàyyee mu jàll rek, dina nekk benn tâche bu mag ci régime bi, parce que Pape Sané wax na ni 8 milliards am na benn homme d'affaires bu dem ci benn banque ñu jox ko. Bi mu demee, banque bi dafa bañ, mais ab benn ministre ci ministre yi Diomaye woo nommé, ministre boobu moo woote ni jox leen ko. Waa banque bi jox ko 8 milliards. Kon banque boobu bu daanoo, ministre bi moo ko daaneel. Loolu la Pape Sané wax, te dañ ni jub jubal jubanti. Kon procureur dafa war a autosaisir, woo Pape Sané, laaj ko li mu wax fan la ko teg. Bu dee li mu wax am na ci ay preuve, yoon def liggéeyam ca ministre ba ak ca homme d'affaires ba. Bu fekkee amu ci ay preuve, moom Pape Sané, yoon def liggéey ci moom. Parce que nag Pape Sané bi nekkee opposition, dañu doon wax ay révélation ñu koy gëm. Jamono yi fi Macky Sall nekkee, Pape Sané daan def ay révélation yu graw ci régime Macky Sall, ñu koy gëm. Kon bu defee révélation ci régime bii ba pare taxaw ni ñoom nan ma woo, am naa ay preuve, kon procureur da ko war a woo, laaj ko ba xam loolu lan la. Parce que Pape Sané ni muy waxee daa mel ni moom am na ay preuve. Journaliste nag am na droit ni moom du joxe source am, waaw, mais war nañ koo woo, laaj ko ba xam lii fan la ko jëlee. Parce que réewum jub jubal jubanti, ku fa dégg scandale bu mel nii, war nga koo mën a caytu ba xam lii dëgg la wala du dëgg, parce que dafa nekk lu garaaw. Bu dul dëgg, Pape Sané mi ko wax ñu teg ko ci yoon. Bu fekkee dëgg la, Pape Sané mi ko wax it, ministre ba ak homme d'affaires ba ñu teg leen ci yoon. Loolu mooy jub jubal jubanti. Comme patriote yi, jaar naa leen tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci Pape Sané wala paa bi, ñetti paa bi Walfadjri yi moom, wax dëgg Yàlla, man fan yi jaaxal nañ ma ko waa. Waaye ma jëkk ci Pape Sané rek. Pape Sané li lay won ni amul preuve, li mu doon wax di ngand ngandulu te daa toog ci télé bi de. Ñoom kii di ko femm, journaliste bi ba waa ji Seydina Omar Ba di ko femm, naa ko sama grand, bëgguma ñu convoqué la. Mu naa ko am naa ay preuve, nañ ma woo, dama am ay preuve. Ndekete woo ci Direct News lay làqatu naa li ma wax. Direct News génne na ko depuis août 2024, depuis août 2024. Mais kon yow sa wax ji nga doon ngand ngandul yépp amoo preuve, yàq nga sa bopp. Maanaam nag lu ne nga mën a ñàkkaat am ko ba mu des crédibilité. Crédibilité, heure boo ko ñàkkee rek, néew buy dox nga, tekkeetoo dara. Te yow de, man xawma kan man, waaye man say information bis ni ki tey naa ci tey, te xam naa ne bari naa ci morom, parce que li nga wax fii ngand ngandulu, nan ma woo, am naa ay preuve, nan ma woo. Mer yow di mer ba naan rupture amul ci lenn ci ab journal écrit bu nu bind rek ci nga jëlee information, naan li ma wax Direct News génne na ko depuis août 2024. Loolu mooy say preuve. Lii dafa yomb de, toog accusé ab lu toll ni ab gouvernement, ab ministre de la République, ñu wax la nga naan Direct News bindoon na ko. Dafa yomb, waaw. Amutoo benn crédibilité. Nit nag mën naa ñàkk lu ne amaat ko ba mu des crédibilité. Crédibilité moom boo xisee ñàkk moom, daanaka néew buy dox nga. Te yow de, ñu baree bari tey génn nañ ci yow, ñu baree baree bari information yoo joxeeti dootu leen doy. Voilà. Pam Ndiaye moom kenn xamul ban façon nit la. Pam Ndiaye génnaat na ni waaw, Cheikh Wade, booy Cheikh Wade bi ñu reyoon, policier bi reyu te ñëpp gis policier bi taxaw diir booy bi, diir la def de, diir mel ni kuy diir am pitax tiire. Nee na benn drone moo ko rey, benn femme bu yoroon benn drone. Non, Pam Ndiaye, mais Pam Ndiaye moom nit ñi comme Pam Ndiaye buy wax kanam gi ngay xool rek, bu naree sos wala bu naree wax lu dul dëgg, kanam gi ngay xool, du nekk en l'aise. Waaw, du nekk en l'aise. Da ngay gis bët yi war war yi muy yëngal kanam gi, mu leer la ni kii li muy wax nekku ci en l'aise. Waaw, Pam Ndiaye, yow Yow yaa def balance ngo wane image yi, ñëpp gis image yi. Tey nga wëlbatiku ni policier bi reyu ko, mais na la procureur woo nga wax ki ko rey. Yow comme nga xam nga ki ko rey, na la procureur bi woo nga wax ki rey Boy Cheikh Wade, parce que bëgg nañ koo xam. Pape Matar Diallo moom léegi physique gu gaayee ko dese quoi, physique bi, parce que mi ngi naan waaw da ngeen a ami leex comme man. Moo lay woon ni da ngaa terre à terre, amoo ay preuve, maanaam amoo argument bu dëgër boo mën a weddee gars yi. Moo tax ngay dugg ci seen physique, moo tax ngay dugg ci seen physique. Boo demee ba naan waaw da ngeen a léegi da ngeen a falu rek ami lex, yow yaa Karim Gueye ngi bëgg a yem, yaa Karim Gueye yéen a ngi bëgg a yem. Karim Gueye bu gaa yi soloo mu mer, su gaa yi amee ay lex sax mu mer, yow itam gaa yi am ay lex ngay mer. Moo lay won ni yow amoo argument yu dëgër. Soo amoon ay argument yow mën a weddee ministre bi, da ngay teg say argument ci taabal bi, mais doo fi nekk naan di dugg ci ay physique nit ñi quoi, naan waaw léegi da ngeen di am ay lex. Kun fal kay nga ami lex, kun fay dee am salaire bu baax na ngay ami lex. Loo bëgg gaa yi wow ba mel ni ñu jógee fan Éthiopie, loolu dafa mën a nekk. Yow yaa ngi noonu amoo nekku ministre, nekku dara, ami lex.